Salaamaaleykum mbokki internetu ADL TV, salaamaaleykum waa Louga, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dikkaat ak yéen seen beneen numéro sport. Tey ñu seet si waat gan gu am solo si biir Louga. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, mu présenté wu, après ñu àgg ak moom ci débat bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Coach, naka mu? Yaa ngi si jàmm? Li ma bëggoon nga nuyoo, nga présenté wu, après ñu dem ak yow ci waxtaan wi.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. D'abord, fi may njëkk a commencé mooy di leen remercier bu baax a baax, di am vraiment mbégte ci déplacement bi ngeen def, ñëw fekk ma fii pour que au moins ngeen am lu ngeen fi jëlee. Kon maa ngi leen ci remercier bu baax a baax, di leen nuyu aussi.
Merci, ngay fay.
Di nuyu aussi auditeurs u ADL TV yëpp ak auditrices yi. Vraiment di leen wax ni vraiment maa ngi kontaan ci yéen, seen émission yu ci bari yoo am na ci yoo xam ne yu ci bari yoo xam ne maa ngi koy suivre.
Merci.
Di leen wax aussi ngeen continuer ci lancé boobu.
Merci beaucoup. Waaw, man bëgg nañoo xam kan, comme boo doon présenté wu waa Louga, yow yaay kan ak lan ngay yëngatu?
Waaw, man ma Mouhamed Ndiaye, entraîneur ASC Dëkkandoo. Avant may nekk entraîneur Dëkkandoo, am na équipe bu ma fi njëkkoon yor. Je crois que bi ma duggee ci métier meeg léegi, presque c'était ay 91, 92. Boobu ba léegi maa ngi ci. Kon métier la boo xam ni dama ci am expérience. Yàgg naa ci, yàgg naa ci lool sax. Yàlla def bi créé Dëkkandoo, ñu jox ma ko 2006 ba léegi ma diriger ko. Te gis ngeen li fi jaar lépp. Peut-être mën naa am bu ñu demee ba ci kanam, danañ ci dugg lépp, détaillé ko ba nga xam ni dana mën a leer ci vraiment ñi nga xam ni ñoom ñooy suivre émission bi quoi. Mais Mouhamed Ndiaye, entraîneur ASC Dëkkandoo.
Merci beaucoup mbokk internetu ADL TV. Tey ñu ngi def déplacement seet si tey coach Mouhamed Ndiaye, entraîneur ASC Dëkkandoo de Louga. Ñu gis ne moom depuis 2006 ba tey mi ngi ak ASC Dëkkandoo. 2006 ba 2022, mën na ni ça fait 17 ans wala lu ko jege. Tey jii ñu war a waxtaan ak moom si li jëm si mbirum sport. Gis nañ coach, depuis boobu ba tey yaa ngi yor Dëkkandoo ak Dëkkandoo, équipe bi mag bi mu nekk ak yenn kii yi daal, nan nga koy mën a jàngatee? Comme boobu ba léegi yaa ngi Dëkkandoo, war ngaa xam si biir ak si biti ak li fi am ak li fi jotul am ak yooyu noonu. Sa analyse si équipe bi depuis ba nga koy rek léegi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Dëkkandoo c'est mon équipe de cœur. Ñu créé ko depuis 2006, teg ko suma loxo. Boobu ak léegi ma nekk ci di ci liggéey. Je crois que boobu ak léegi ñëpp gis nañu résultat yi Dëkkandoo def. Presque mooy équipe bi nga xam ni ci 12 ans yi lim fi gagné ci ay coupe, amul benn équipe bu ko fi gagné. Équipe la boo xam ni dafa constant. Li gën a jafe mooy loolu, parce que football moom, dem ba àgg ci kaw yomb na lool, mais téye fa sa bopp moo jafe. Dëkkandoo nag, bi mu demee ba àgg ci kaw, wax dëgg Yàlla, dafa téye boppam ba fi may waxee yow ni. Te loolu liggéey la boo xam ni li may njëkk a def mooy di ci remercier dirigeants yi, parce que ñoom aussi am nañ ci rôle bu rëy buñ ci liggéey. Parce que su équipe bi performant, c'est parce que ñoom ñoo ko teg ci condition yooyu. Kon li may def mooy di remercier le président Cheikh Abdou, nga xam ni depuis boobu moom it moom moo jiite équipe bi. Ñu ànd ci nekk ak moom di ci liggéey, mook équipe bi nga xam ni vraiment ñoom ñoo diriger Dëkkandoo. Kon ñoom aussi am nañ ci part de responsabilité bu rëy. Di leen wax aussi ñi ma àndal di liggéey mooy staff technique bi nga xam ni ñoom la àndal di liggéey. Ñoom aussi am nañ ci cër bu rëy. Parce que ku ne xam ne ni équipe kenn dong da ko yor. Dafa am staff boo xam ni ñoom ñoo nekk autour de lui. Ngay waxtaan ak ñoom ci lépp. Kon soo juumoon tey, jàpp naa ni yow dong juumuloo. Parce que bi ngay def lépp loo def rek, fekk na nga doon ci waxtaan ak ñoom. Voilà.
Lépp looy def rek day fekk nga waxtaan seeg ñoom ba ngeen juboo si ay kàddu, ngeen mën a concentré wu liggéey bi. Mais depuis 2006 ba tey gis nañ ne Dëkkandoo, ñoom ñi àndoon ba tey ñoom ñoo ànd. Ànd googu noonu, lan moo ko waral ba léegi mu gën a dëgër?
Waaw, xam nga loolu li ko waral mooy wax nañ ko, ñi nga xam dañuy def analyse wala ñu am jàngat, dañu war a roy ci Dëkkandoo, parce que équipe la boo xam ni depuis 2006 changé wul président, changé wul entraîneur, les mêmes dirigeants ñoom ñoo fi nekk. Loolu moo tax équipe bi constant. Loolu moo tax fi mu nekk nii mu nekk fa yàgg lool, yàgg fa lool, contrairement ak yeneen équipe yi. Yeneen équipe yi boobu problème la ñu am: chaque année ñu changé président, chaque année ñu changé entraîneur, wala chaque 2 ans ñu changé président, changé entraîneur. Du ñu constant jamais, jamais, jamais.
Kon loolu jàngat la boo xam ni maanaam équipe bu nekk ci Louga rek war nga ci am loo ci jàngat. Nga xam ne football aussi dafa laaj nga jox nit ñi temps. Soo doon joxee temps bu ñuy liggéeyee, vraiment dana tax équipe bi mu mën a def ay résultats. Mais nit ñi dañu yàkkamti, dañuy fal président, mu def benn année, gars yi commencé critiquer, xam la, après dàq ko, indiwaat benn entraîneur, mu commencé liggéey, xam la, def benn année daal di échoué, ñu comme dàq ko, nga indi keneen, ngeen recommencer à zéro. Loolu aussi, bon, bokk na ci li nga xam ni moom moo tax yenn équipe ñu am problème. Mais Dëkkandoo moom, franchement, moom dundul loolu, dundul loolu.
Waaw, gis nañ ne nawetaan activité la bi nga xamante ni bu bari coow la, te buñ xoolee Dëkkandoo li mu def, mën naa ne Sénégal wala biir Louga gi jafe na ci équipe bu ko def. Depuis 2006 bi mu créé woo ba tey, équipe changé wul coach, changé wul entraîneur. Depuis boobu changé wul coach, changé wul président. Depuis boobu ba tey ñu ne si concentré di liggéey ndax gëm-gëm bi ñu am. Te depuis boobu ba tey, coach, danoo xool yow de bëri na boobu ba léegi yaa ngi yor Dëkkandoo, te gis nañ des fois gars yi dañuy critiquer coach bi lii, coach bi laa, ak problème yooyu noonu. Nan nga koy dundee ak gars yi critiquer?
Waaw, c'est normal. Mooy li ma la wax léegi rek, entraîneur dafa nekk métier boo xam ne dafa ingrat. Mooy même soo dee gagné lépp, lu tee dañ lay critiquer. Loolu moom moo métier bi ñoo ànd. Képp ku ko bañ ba bëgg dem toogi, parce que dañ la dénk loo xam ni koñ bi ñëpp ñoo ci bàyyi xel. Bu match jotee, ñu exposer le devant tout le monde. Yow la ñëpp yaay cible bi, yow la ñuy xool, yow entraîneur bi, yow la ñuy xool. Su équipe bi gagné, kenn du la tudd, mais si l'équipe perd, dañ lay attaquer directement, commencer critiquer: changement bi baaxul, di waruloon départ, entraînement yi normalul, bi ma fa demee nangam nangam, regroupement bi lii, détails yu dul jeex. Moo tax un entraîneur, c'est un monsieur. Nit la koo xam ni ku am gëm-gëm la war a nekk, ku am personnalité, ku ñeme ci li muy def, ku ñeme ci li muy def. C'est un chef. Chef aussi da nga koy incarner, da ngay incarner chef. Tant que tolloo foofu, je crois que pour nga diriger équipe dana jafe lool, voilà.
Tant que tolloo foofu noonu pour nga diriger équipe dina jafe. Ak coach bi, depuis boobu ba tey, 2006 ba 2022, mën nañoo wax ni Dëkkandoo trophée yi mu jël yëpp daanaka sa kanam la ko jëlee, wala boog sax yow yaa nekkoon entraîneur bi. Te depuis boobu ba tey yaa ngi gën a def ay performance di liggéey. Ñu xool année yi ci jàll, boo xoolee équipe Louga yi, bokk Dëkkandoo bokk na si équipe yi gën a titré fii au niveau de Louga. Lan ak yan liggéey ngeen gën a jàpp pour di ko def boo tax trophée yooyu gën a mën a ñëw?
Waaw, xam nga ñun football bi dañ ci am expérience. Dama koy faral di wax, soo dee xool actuellement ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay dirigeants wu Dëkkandoo, am na ci ñoo xam ni encadré naa leen ci équipe nawetaan yi fii, am na ci ñoo xam ni nekkoon nañ sama ay joueurs, ma di leen entraîner. Tey boo dee xool responsabilité yëpp, poste yu ci bari ñoom ñoo am, dañu ay am nañ ci ay responsabilité. Kon man expérience bi moom man au moins ñoom bi ma ci am, man ñoom amuñu ko ci. Te avant may nekk entraîneur, am na poste yoo xam ne occupé naa ko ci nawetaan. Mooy nekkoon naa fi président commission sportive, bokkoon naa fi ci commission d'organisation. Te président yi fi jaaroon ci ay jamono yëpp, dama doon collaborer ak ñoom. Lu ñu daan def, dama ci daan waxtaan ak ñoom, parce que am na cër bu ma jox boo xam ne ñoom aussi dañ ñëw du boole leen ci football bi. Mais bu ñu ñëw day fekk man li ma ci xam, ñoom xamuñu ko ci, parce que le football, c'est ma vie. Bi nit ñi nekkee ci yeneen, man damaa concentré woon ci football bi. Lépp lu ma am ci teraanga, football bi moo ma ko defal. Toutes mes relations, football bi moo ma ko defal. Tey amul dara lu ma ci regretté. Kon am naa ci capital expérience boo xam ni maanaam ñu bari amuñu ko ci. Malgré su fekkente ni ñëw nga am yenn responsabilité, ma jox la cër bi boobu mat sëkk, yow en âme et conscience, soo demee ba toog sa kër, da nga war a xam ne man expérience bi ma ci am, ma yow amoo ko ci. Ci biir loolu nag, ma di leen ci jàppale ci lu bari, parce que yëmu ma dong ci entraîneur, yëmu ma ci entraîneur, parce que su ma ci yemoon du baax. Mooy expérience bi ma am, war naa leen ci mën a jariñ bu baree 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 bare. Loolu moo tax presque Dëkkandoo y a des problèmes yi du ko am, voilà.
Presque Dëkkandoo am na ay problèmes yu mu doon am, moom bokk na si ñi koy souligner. Mais boo xoolee entraîneur moom, daanaka bu équipe di gagné rek équipe ba baax, mais bu équipe bi perte lan naan entraîneur bi li entraîneur na moom nag mu concentré wu noppi di def liggéeyam depuis boobu ba tey. Mais bu ñu jógee foofu ba léegi, dañuy def directement comme ci phase nationale yi. Gis nañ Dëkkandoo participé na quatre ou cinq fois phase nationale, mais l'année dernière la ko jëloon fële sa Thiès. Ak depuis boobu ba tey yaa ngi doon tenté ngeen demoon ba Thiès jël ko. Après bu ñu ñëwee mën a concentré, mën a àgg ak yow si débat tey. Bu ñu jógee foofu, mën a ñëw waxtaan ci phase nationale tey bi. Boo defee sa bilan phase nationale depuis bi nga ko dalee débuté ba léegi.
Waaw, su ma defee bilan, dama naan c'est positif quand même. Parce que Dëkkandoo ren moo doon cinquième participation ci ay phase.
Deuxième bi, c'était à Kaolack. Je crois que Dëkkandoo dem na fa ba jóge fa, amul défaite. Ñu éliminé ko tir au but. Troisième bi, c'était à Louga. Football na ci compétition bi ba ñu éliminé ko demi-finale, tir au but. Bon, quatrième bi, je crois que c'était à Thiès. Bi mu demee, participer na ci phase yi ba mu jeex, amul défaite, moo gagné coupe bi. Cinquième fois bi, c'était à Dakar, muy bu yàggul. Dëkkandoo dem na ci phase yi, participer ci phase yi. Ngeen gis ko ci poule, ci yoon bi mu jaaroon, yoon bu metti, moom it mu participer ci ba phase yi jeex. Je crois que bi ñu koy éliminer, tiro bi lañ ko gagné, lañ ko éliminé. Pour wax leen ni Dëkkandoo, ça fait quatre participations yoo xam ni amu ci benn boo xam ni am na ci defet ci temps réglementaire. Suñ koy éliminer rek, ñu ngi koy éliminer tiro bi par manque de chance.
Par manque de chance, Dëkkandoo participé na quatre wala cinq fois phase nationale. Ba buñ xoolee ren gi moo ne woon cinquième année muy participé, demoon na ba final sax. Mais comme bilan buñ ñëwee, Dëkkandoo ni ko daan gisee ak niveau phase nationale ren, mën nañoo ne affaire yi dafa faible. Ci problème équipe bi la, wala problème finance, wala dirigeant yi, wala daa am benn réeroo bu am seen diggante?
Waaw, loolu aussi li ko waral mooy ci début bi, on avait des difficultés pour que mën a démarrer normalement, parce que li doon tax ñu mën a démarrer daf fee nekkul woon. Mais man bi ma jógee ci nawetaan yi, di commencé nawetaan, par rapport ak bi nawetaan yi commencé, mat na 3 mois. J'avais ciblé des jours yoo xam ni 12 jours yoo xam ni su ma indi woon sama agenda, dama lay ko génneel, 12 jours yoo xam ni ñoom ñëpp c'était acquis, waxoon nañ ba d'accord, ba ñu waroon leen jox avance pour ñu démissionner leen. Mais malheureusement, ci moment boobu dafa tombé période Tabaski bi, booy ils étaient pressés. Xam la yàkkamti toog xaar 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 ba finalement suñ ma wooyee dootuma leen jël, parce que xamatuma lu ma leen di wax. Par la suite lañ dem, bi ñu demee ñu obligé que wutiwaat yeneen jour, wutiwaat ñeneen, parce que période boobu dafa jàmpoon. Parce que booba préparé phase yi jot na, mënatuñu woon xaar, ñu dem ay boole ñu ay jours yoo xam ne ñu jël leen. Mais bi ñu ñëwee si, ku ne xam ne ren benn problème la Dëkkandoo am, mooy dañu faible au niveau de l'attaque. Dañu faible. Mais malgré conditions yooyu yëpp ñu jànkonteel, mais teewul, mais Dëkkandoo vraiment taxawaayam ci phase yi à Dakar, mais ñëpp gis nañ ko, parce que yoon bu metti lañ jaar. Mais Yàlla def na ni bi ñu ci jaaree, booy wane nañ ni am nañ fulla ak fayda bay agsi ci final bi. Te final bi, man je me dis que ni bi ñu koy perte, ñun ñoo ko perte loo suñu bopp. Parce que la fa xew su amul woon, man jàpp na ni jamono mënuñu gagné, au contraire dañ koy gagné. Mais c'est dommage. Bon, ci jour final bi ñu gis comportement yoo xam ni kenn musu ko wax, musuñu ko wax benn xale. Ñun en tant que man en tant que technicien, musuñu ko wax. Parce que man dafa am loo xam ne sax man je ne suis pas d'accord. Mooy sànni yooyu ñuy def, mënoo xam yooyu kan moo ko, ku leen ko jox. Parce que équipe de football aussi dafa am war am toute organisation. Final ba gis ngeen ko nam demee woon, jekk-jekk nga gis ñaari jour bàyyi fa bal ba dem ci camp yi sànni nangam nangam, dóore kurpeñ fii, ah ñu rouge la. Mais loo xam ni kenn mënu ko expliquer. Moo tax défaite bu ma metti la, parce que su ma ci amee jàngat bu ma ci def, dama naan ñun ñoo gagné suñu bopp, franchement.
Su si amee lu ko metti, daanaka moom moo ne ñoom ñoo gañe seen bopp. Ba tax na dañuy des foofu ba léegi rek ci problème attaque bi tamit mi ngi ko doon wax, ndaxte nee na Dëkkandoo moom li ko gën a rey ren ci problème attaque bi la. Te buñ xoolee meilleur joueur phase nationale daaw yi mu nekkoon Cakala, ren gii nii mu dem dem bi nga xamante ni nii mu jékki-jékki retourné daal dem fële ca R100 bu Thiès. Est-ce que amul lu mu joué si seen équipe bi?
Non.
Ak seen capitaine bi nga xamante ni bokkoon na tamit ci équipe bi, amul dara lu mu feeñ ci biir?
Kookan la?
Am na seen capitaine Jogomaay, gisoon nañ ko.
Waaw.
Ren gi mu démissionné dem beneen équipe moom ka Cakala, amul lu mu wane seen équipe bi carrément?
Waaw, foofu xam nga dañu tëggaat équipe bu bees. Du loolu dong de. Par rapport ak daaw, perte nañu cinq titulaires, cinq, cinq par ligne, moom li ma la par ligne. En défense, Clichy yi la ñu perte ak Jogomaay. Au milieu terrain, ñu perte Sonko. Ci ligne d'attaque bi, ñu perte Thiakala ak Ak Mamadi Ngom.
Mamadi.
Kon cinq éléments titulaires yoo xam ni daaw bokkoon nañ ci meilleur joueur phase yi. Ren ñu indiwaat leneen lu bees. Ñu indiwaat leneen lu bees. Loolu mënut a bañ a feeñ, parce que cinq titulaires suñu jógee ci équipe, mais mën na ci bañ a feeñ. Mais ak loolu lépp, fexe nañ ba yóbbu nañ ci équipe bi, fexe nañ ba yóbbu équipe bi final. Te man jàpp naa ni final bi suñ ko perte, wax naa ko fi léegi, mooy ñun ñoo ko perte loo suñu bopp, franchement. Mais lépp loo xam ne war nañ ko def, de passage ma nuyu Techniciens yi nga xam ni ñun ñoo àndoon di liggéey, liggéeyu professionnel laa wax. Parce que may remercier waale aussi ku mel ni Cheikh Ngiraan, parce que man j'ai l'habitude que ni dafa am cër bu mu ma jox, ma delloo ko. Saa yu may préparé ci benn compétition, dinaa ko woo mu ñëw waxtaan ak man, ñëw participer ci ay séances, wax ci xalaatam, vraiment wane ni man wan ma ni foo nekk rek dama ci war a jàpp. Mais malheureusement amuloon chance su dem Dakar, mais nekkoon na fi avant ñu dem fa. Ak Buna ma Ndiaye, Njàmbur lañ xamante maa ngi moom. Mu nekk adjoint Malick, maa ngi man nekk adjoint Malick. Yàlla def relation yi mu di ko continuer ba léegi, mënut a toog 2 mois wala 3 mois, 3 mois yu mu ñëwul sama kër di ma seet si. Moom aussi saa yu ñu jubee ci phase yi, 2 at yi, day bàyyi yitteem yëpp, ñëw ne sama ginnaaw di ci jàpp guddi ak bëccëg, bàyyi njabootam, bàyyi léppam. Occasion la pour moom aussi ma remercier ko bu baax a baax. Ak staff bi nga xam ni ñoom laa nekkaloon, Mame Mafal, nga xam ni presque man maa ngi ko jëloon def ko suma adjoint, ñu yàgg lool. Kooku maa ngi koy remercier, ak Mamadou Aïssata bi nga xam ne aussi c'est un frère, un ami, ñu bokk staff bi di ko liggéey. Ak ku mel ni ñoom Kaka, nga xam ni maa ak ñoom ñu bokk ci équipe bi, dañ doon jouer ci équipe bi, joué wuñu, mais teewul su phase yi ñëwee dañuy dem bàyyi seen idée yëpp, vraiment topp ci, joxe seen xam-xam, seen xalaat ak seen lépp. Ak ñi nga xam ni ñooy bagage yi si, ku ci mel ni ay ñoom ay dabi, vraiment moom aussi ci staff bi la bokk, parce que moo yor bagage yi, moo yor matériel didactique bi. Ñooñu aussi vraiment ñu di leen di remercier bu baax a baax. Ak intendant bi mooy sa baabu, moom it ci staff bi la bokk, parce que ñooñu moo ñoo bokk ci staff bi, ci ñoo bokk ci cercle rapproché bi. Kon ñooñu am nañ mérite aussi. Vraiment ngeen gis liggéey bi ñu doon def Thiès, moom lañ doon def à Dakar. Réunion avant match, su match bi jeexee ñu évaluer, toog réunion, préparer beneen match, rectifier, corriger. Noonu lañ ko jàppoo, wax di waxtaan ci état d'esprit bi, ba vraiment Dëkkandoo ku ko gis ci diggante Thiès ak Dakar nga xam ni équipe bi vraiment ñi ko dar vraiment ñi ngi def liggéey bu extraordinaire.
Waaw, ba tey dañuy des ak moom ci question bi rek. Mbokk internet ADL TV, ñi ngi desaat ak yéen ba léegi rek ak coach Mouhamed Ndiaye, war a waxtaanee ak moom ci bilan bi Dëkkandoo def daanaka ci phase nationale yi la ñuy des ak moom. Mais ba léegi dañuy des ak léegi ci question yi rek. Gis nañ ne Dëkkandoo moom base am daanaka équipe bi Louga la, fii la woon biir koñam, mais léegi mën nañoo ne carrément loolu dafa mel dafa xaw a dañ wala mu wàññi ko tuuti. Lan moo waral loolu noonu? Ak est-ce que yéen a ngi liggéey ci petite catégorie bi pour mën a ñu mën a gën a yéeg pour jàppaat équipe bi comme dellu si ko nem meloon? Ndaxte bu ñu xoolee Dëkkandoo ren xaw na faible trop trop ci li jëm ci phase nationale yi, te yéen a ngi jublu nawetaan yi, te am na ñaari match yu jot a yi ngeen jot a jouer, am na nu mu demee. Après danañ xuus si loolu, mën a ngeen indi say leeral.
Waaw, li nga wax dëgg la, parce que Dëkkandoo ossature am presque koñ bi la doon nekk. Ossature Dëkkandoo da doon nekk ay boy koñ bi. Mais ci jamono yooyu Dëkkandoo dafa amoon ay boy yu nekk ci koñ bi ñoo xam ni man dama gëmoon ni soo amee ay jour sa koñ, war nga mën liggéey ak ñoom, moo gën ngay wuti mercenaire, parce que conditions yi dafa metti, dépenses yi dañoo metti. Man maa ko njëkk a xeex. Bi ma koy xeex aussi, vraiment indi ma imposer booy koñ bi, vraiment pendant des années ils ont tout gagné. Mais ossature boobu dafa jeex presque. Ñenn ñi voyagé nañ, ñenn ñi bàyyi nañu. Ossature boobu dafa jeex léegi nag, te relève amagul, amaguñu relève boobu. Loolu moo tax ñu obligé que dem wutiwaat ay mercenaires. Mais mercenariat, man maa ci njëkkoon a weddi, ci laa bokkoon. Gis ngeen groupe bi fi nekkoon, ossature bi fi nekkoon, ñu jëlee leen cadet, liggéey ak ñoom. Te liggéey bi mu ngi commencé woon fii stade Watel pendant 3 ans. Nawetaan yi wàññi wàcc, ñu indi ko Watel. May jël booy yi kër ñoom mut jànq gi lañ doon regroupé. Mooy lijjanti 15 000 francs di leen toggal ceebu jën. Su match jotee duñ jël kaar, dañuy dox dugg ci kii bi fubalaat. Équipe boobu moo fi nekk pendant 3 ans ba am ci ossature. Bi ñu ñëwaatee Albouri, équipe boobu moo, je crois que ñoom ñoo gagné li fa nekkoon lépp, ñoom ñoo ko gagné. Mais ossature boobu moo dem. Loolu moo tax nous on était obligé que ñu dem wutiwaat yeneen joueur ba ñu am beneen relève.
Est-ce que tamit yéen a ngi liggéey ci petite catégorie bi pour après bu ngeen leen soxlaa ci équipe bu mag bi rek ngeen mën leen a yéegal te problème du am?
Waaw, petite catégorie bi, xam nga su fekkee ci cadet yi la, man je ne suis pas l'entraîneur des cadets. Mais saa yu ma sifflé ni cadet yi am na joueur boo xam ni wala ma seetaan ko, xam ni cadet kii war nañ ko indi pousse ko, dañ koy yóbbu. La preuve, daaw ba ku ci mel ni Baye Tafa ak ñoom booy Pape Dem ak yeneen booy cadet, dañ leen intégré ba phase yi sax jot nañ ci joué. Jot nañ ci joué. Wax dëgg Yàlla, man liggéeyuma ci cadet yi. Am na yeneen responsable yoo xam ne ngi ci cadet yi di liggéey.
Kon je crois que ñooñu ñoom ñoo war a préparer boo yooyu pour que au moins ñu mën a assurer beneen relève.
Waaw, ci dañuy desaat ba léegi rek ci phase nationale yi la ñuy dellusiwaat, ndaxte gis nañ Dëkkandoo amoon na benn mobét bu mu jëloon ci phase nationale yi, amoon trophée phase nationale, ñu jëloon ko tuddee ko seen ancien joueur bi nga xamante ni nii ba mu jógee fii yàggul dara. Ñoom ñu amoon objectif pour jël phase nationale yi yëbb ko waa ba seen waa kër wane ne carrément moom lañ ko doon jouer, ñu dem ba final perte ko si perte anam yi nga xamante ni moom nga doon wax sànq. Loo si indiwaat sa jàngat?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Gis nga, su fekkee woon nga bi ñuy préparer pour dem, jour bi ñu nekkee kër Gay Modou di préparer pour dem Thiès, ñu toog di waxtaan, koñ bépp ñëw toog, day togg fa ay añ, nit ñi añ, waxtaan fa. Newoon naa leen groupe bi ñu yor, su ma leen gëmul woon ni mën nañoo gañe coupe bi, du ma dem, du ma ko wax. Te bi ñu demee booy, je crois que ñoo prouvé, wane nañ ni coupe bi ñoom ñoo ko war a gagné, parce que wane nañ loo xam ni ñëpp amoon nañ ci ñoom yaakaar pour gagner coupe bi ba agsi final. Kon man sama gëm-gëm man mooy agsi woon naa foofu. Mais wax naa la ko léegi, c'est dommage, bi ñu ñëwee ba ci final bi, vraiment dañoo gis comportement yoo xam ni ñun xamuñu ko woon par rapport ak comportement yi booy yi daan yor. Man jàpp naa ni loolu moo ñu xañ final bi. Mais du ma Samba, du ma Demba. Mais équipe nag moom su perte toujours dañ naan bon, c'est l'entraîneur. Loolu moom ñu d'accord nañ, dañ koy assumer ba mu jeex tàkk. Saa yu défaite amee, c'est l'entraîneur mooy cible bi, kenn ku ne ci gën a bopp. Mosoo gis benn dirigeant équipe am défaite mu ñëw taxaw ne défaite bi ñun la, ñun la. Ah, le président, il a dit moom à Dakar bi ñu gagné final bi, avant ñu dem, il a rassemblé tout le monde, génne tous les moyens pour mettre boy yi ci ay conditions yoo xam ne danañ mën a ñibbi si jàmm, fekk seen waa kër yëpp si jàmm. Moom bi mu ñëwee dafa ne benn jàngat moo am: gagné nañ ñu, ñoo gagné la suñu bopp. Il a été franchement honnête, il l'a dit devant tout le monde. Moom wax na ko devant tout le monde. Mais à part loolu, peut-être am na ñoo xam ne beneen gis-gis la ñuy am. Mais football moo mel noonu, dafa am démocratie, ku ne di ci wax xalaatam. Te loolu dañ la koy nangul, ñun dañ koy nangul ku ne ñëw di ci wax xalaatam, voilà.
Waaw, bu ñu ñëwee ba tey foofu rek, seen ancien capitaine bi di Younous Diallo, gisoon nañ rendre hommage bi ngeen ko defoon ba amoon yéene comme trophée bi ñëwoon fi, boo amoon yenn kàddu yoo si yëkkatiwaat ak tamit comme masawwaat waa famille bi wala looy waxaat pour conseil yeneen jeunesse bi comme lu ñuy roy si moom.
Waaw, Younous sama rakk la, sama xarit la, nit ku yaru la, nit ku bëgg jàmm la. Dafa dem ba bëgg jàmm joo xam ni dafa ëpp ba sax am na ñoo xam ne sax dañ ko ciy mere. Li may ñaan mooy Yàlla ko Yàlla jégal te yërëm ko. Keroog bi ñuy ñëw, dañu romb yaayam ci buntu kër gi, mu gis photo Younous ci bopp ci kaar bi ci kanam. Keroog dafay jooy ba dama ko yërëm. Bi ma ko téyee, Yàlla na leen Yàlla may ndam la doon. Bi muy jooy moom la doon wax ci kaw, di ko wax jooy yu metti. Mu nekk affaire boo xam ni dafa frappé képp koo xam ni jour nga woon rek wala nga jër yaa nga nekkoon ci biir kaar bi, parce que xam naa ni peut-être mën na am affaire bi da ko bett. Mais amoon nañ yéene yi indi coupe bi ngir Younous, parce que booy yi saa yu ñu daan dem stade, drapeau Younous boobu dañ koy nëbb ci seen biir, bu ñu demee ba terrain di ko génne. Kon ñooñu amoon nañ chance gagné coupe, amoon nañ yéene gagné coupe bi ba vraiment liñ ci mébétoon vraiment ñu am ko ci. Mais nag c'est dommage, Yàlla moo ko bëggee noonu. Mais Younous moom nit ku baax la, nit ku yaru la. Man mi am naa benn grand boubou boo xam ni bi mu nekkee Tafara na, am na grand boubou si ganaar boo xam ni mu ngi sama batan, gëj naa ko sol. Souvenir laa ko def parce que moom bi mu fa njëkkee dem, bi muy ñëw moom mu ko indaaleel. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni maa ngi moom seqoon nañ ko sama kër, daaw fa jógee. Njabootam gi ko Yàlla jox, da leen daan jëlee këram di leen indi ci sama soxna, fa la ñu nekk, parce que moom aussi xaritam la. Kon Younous vraiment bàyyi na fi lu rafet. Te loolu rek moo am solo, bàyyi na fi net bu rafet boo xam ni vraiment kenn ku ne war na cee jima roy, voilà.
Younous bàyyi na fi woy bu rafet ba kenn ku ne bu sañoon ci lay dox.
Mais ba léegi rek dañuy desaat ci Dëkkandoo. Dëkkandoo, gis nañ ne ba mu dellusiwaatee jóge Dakar ci phase nationale yi dikkaat Louga, gis nañ ne joué na fi deux matchs, mais deux matchs yi mu joué moom, mën naa ne benn bi sax moom moo door 1-0, mais yaa Seex dëgg la joué ak deuxième match bi, gis nañ ni mu demee ci équipe bi defaat retour am muy Idéal, mu door ko 1 but à 0. Say jàngat ci match bi ak défaite bi nga si jëlee ak beneen match bi ni nga si gagné?
Non, Dëkkandoo bi mu jógee ci phase bi, c'est très normal. Damay sax dégg ñu ne daf ci am joueur yoo xam ni dañu waxante nag ñoom ci phase yi, bu phase yi jeexee ñu dem ñibbi. Mais jour bu fi ñëw rek, presque mën naa la wax ni man maa yëkkati suma téléphone woo la wax ak yow, mais amul benn jour boo xam ni dama wax ak moom ne ko su phase yi jeexee da ngay ñibbi. Mais nag ñëpp xam ne ni booy football mooy seen métier. Soo ñëwee nawetaan ñu jël la, phase yi jeex, moo am équipe Ligue 1 wala Ligue 2 bu la soxla. Mais booy seen métier la, dañ leen di bàyyi ñu dem. Kon ñi dem ñëpp, je crois que dañoo am équipe dem nekk dem ci préparation saison bi. Loolu moo tax ñu dem. À part loolu, képp ñu fi gisul rek peut-être ah ba bi ñuy arrêté nawetaan yi, ba bi ñu koy arrêté ñun, ba bi ñuy joué deux matchs. Wax nga ko léegi, mooy bi ñu ñëwee suñu premier match, gis ngeen la fa xew. Bi ñu ñëwee, presque mën naa wax ni deux joueurs yu jógee ci phase yi ñoom ñoo ci joué. Deux joueurs ñoom ñoo ci joué. Deux joueurs. Te keroog ku ne xam ne ni malgré Dëkkandoo scoré wu ko, mais mënoon na scoré keroog Welde. Te Welde bi ñu ñëw fii dañu ne man bi ma nekkee Dakar dañ ma doon wax ni équipe bu baax la, te effectivement depuis daaw Welde dafa constant. Loolu moom ku ne xam na ko. Mais malgré ak absence yépp ci biir match bi, mais gis ngeen la fa xew. Mais Dëkkandoo moo mel noonu, moo nekk équipe bu mag boo xam ni ñoom am lépp lu ñu Dëkkandoo day doon 5-0 ñu ne baaxul. Loolu moom ci koñ bi. Bi ñu ñëwee si gis ngeen bi ñu dellusee ak équipe bi ñu gagné keroog.
Idéal.
Idéal. Bi ñu ñëwee Idéal, c'est pareil. Sur le plan du jeu, ñëpp xamoon nañ ni Dëkkandoo moo man Idéal. Sur le plan du jeu laa wax. Ñëpp xamoon nañ loolu. Mais comme ni ñu ko waxee mooy li ñëpp constaté mooy la ligne d'attaque moom moo faible, mais teewul ñu boobu ba léegi ñu ngi combiner couple yéen mu ne ñu ngi koy boole pour que affaire bi mën a dox ci kaw. Ci loolu lañ ko ne di ci liggéey ba fi ma waxee nii. Dëkkandoo am défaite, c'est pas la première fois ñu jógee ci ay phase Dëkkandoo équipe bu ndaw gagné ko. Je crois que su fekkee am xam ngeen tuuti ci histoire Dëkkandoo, c'est pas la première fois. Parce que soo jógee phase, cassure day am. Cassure am pour nga dajalewaat sa groupe rek. Xoolal ñun entraîneurs yi, lu ne la ñuy daj, lu ne la ñuy daj pour ñu dajalewaat. Soo ko dee xool premier match ba bi ñuy wax contre Welde, keroog Dëkkandoo 13 jours la am. 13 jours la am. Beneen match bi la ñu am 17 jours. Mais teewul am na équipe yoo xam ni am na joueurs yoo xam mënuñu leen jot. Ku mel ni Mansour, bon, xam nga bu ñu naan ligne d'attaque dafa faible, Mansour presque bi leen fa dugal yëpp moom moo dugal fi ci phase yi. Bi mu gisu leen ko boobu ba léegi parce que il était malade. Ñëwul, il était malade. Ñenn ñi dañu nekk seen ay équipe, nekk di def préparation. Te c'est normal. Parce que nag su fekkee am ngay ambition phase, jublu phase yi, foog nga jëli ay joueurs Ligue 2. Xam la nga xam ni au moins danañ am benn niveau bi. Joueurs yooyu nag boo leen jëlee, bu championnat bi commencé, jàppal ni mën nañu dem seen ay équipe. Loolu moom képp ku nekk Dëkkandoo war ngaa xam loolu. War nga xam ni am na ci joueurs yoo xam ni suñ leen woowee su ci préparation, mais dañuy dem parce que seen métier la quand même, voilà.
Waaw, seen métier la. Ba championnat bi presque bëri na ay joueurs yu newoon Dëkkandoo, après jël nañ leen ci D1 bi ak D2 bi. Moo tax ñu nekk seen pré-saison di préparer seen championnat, ndaxte championnat bi bu ñu fàtte ni le 23 septembre lay commencé, Ligue 1, Ligue 2 bi ak amateur bi. Mais ba léegi dañuy des ak ñoom ak yow ci question yi rek. Gis nañ ne Dëkkandoo deux matchs yi mu njëkk a joué fi après phase nationale yi, mu nekk na match yu faible ci côté am, te mi ngi jubluwaat ñaari match yi nga xamante ni mën nañoo ne benn bi Marbat la, match de poule bi des jëwrin boobu di quart de finale municipal. Est-ce que yéen a ngi koy pare ak yéen a ngi tirer attention pour seen match yi ngeen génn ngeen bañ a dundaat situation yooyu noonu?
Waaw, xam nga, effectivement ñu ngi koy préparer parce que su fekkee da nga ñëw sa premier match ñu gagné la, match de poule ñu gagné la, te nga am trois matchs. Mais ku ne xam ne ni c'est un peu compliqué. Mais teewul amuñu benn pression. Li ñu war a def, fexe ba yenn jours yi ñu mën a ñëw ñëw, danañ ko def. Bon, bu fekkee ci wàllu liggéey la, danañ liggéey parce que ñu nag Marbat ñoo daje. Danañ ci liggéey, préparer équipe, dem ak suñu conscience tranquille, ji ma fexe gañ a Marbat. Loolu moom du te yemaluñ ko ci Marbat. Donc ñun saa yu ñuy dem Dëkkandoo, saa yu dem terrain, Suy dem dañuy dem pour gagner, mais demuñu pour match nul wala jëlee fa défaite. Mais nag Yàlla nag mooy joxe, mooy joxe défaite, mooy joxe victoire, mooy joxe ndam. Mais jàppal ni ñun moom dañoo am gëm-gëm boobu. Man dama am gëm-gëmu saa yu ma demee terrain rek, man damaa jàpp ne man maa war a gagner. Fi ma ko teg nag mooy teguma ko ci fenn lu muy liggéey ak waxtaan ak booy yi, man foofu laa ko teg.
Waaw coach, gëm-gëm boobu ngeen am yéen en tant que des dirigeants, yéen Dëkkandoo saa yu dem stade rek dafa war a gagner, supporters yi gëm ko ba des fois ñuy def ay violence wala di wax yi nga yenn wax yi nga xamante ni, est-ce que loolu noonu yéen a ngi ciy tirer attention ak di si
Waaw, mais c'est normal parce que c'est normal parce que équipe bu mag moo mel noonu. Équipe bu mag, su fekkee da nga koo tàmmal gagner, supporters yi gagner donc la ñuy gëm, gisuñu lenn loolu gagner. Dëkkandoo, damay faral di wax ne naan amatul motivation. Parce que su gañee Dëkkandoo, su gañee nawetaan yi, su gañee woon Marbat tey, soo ñëwee ci koñ bi mënoo sentir ne équipe bii dafa gagné équipe bu mag, mënoo ko sentir. Parce que le Dëkkandoo n'a plus de motivation, parce que dañoo gagné, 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 gagné ba nga xam ne victoire yëngalatu leen. Yàlla tere leen dong mooy tax a Dëkkandoo am motivation, mooy te Yàlla yéex, mooy mu chuté, ñu yàgg ñu bëgg mu jógaat. Li dal yeneen équipe yi nekk suñu wet, du ma tudd benn équipe nag, mais am na équipe yi nekk suñu wet yoo xam dañ doon gagné ba si yàgg ñu chuté, wàcc ci suuf. Tey suñu gagné woon tey benn équipe bu mag, boo demee ci koñ ba day xar, parce que dañ koo nam. Fii nag peut-être mën naa am ni mën naa am supporter yi Dëkkandoo nammatuñ loolu, dirigeants yi nammatuñ loolu, parce que dañoo gagné, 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 gagné ba nga xam ni maanaam amatuñu motivation.
Dañoo gagné, gagné ba amatuñu motivation. Mais dañuy tijji parenthèse rek, coach, gis nañ Sénégal am na ñaari match amical yu muy dëtmal jamono jii nii. Gis nañ mu indiwaat liste 29 joueurs, am na sept nouveautés. Ak yow, bu dee gis nga liste bi ak say jàngat ci ñaari match amical yi ak équipe bi, noo siy jàngatee?
Sénégal. Non, xam nga Aliou Cissé mooy entraîneur u Sénégal. Te ku ne xam na ni Aliou, nit ñi dañ ko doon critiquer, critique yu metti ci ay choix am, ci façon bi muy jouer, mais teewul Yàlla suturaal ko bi mu demee mu gagné Coupe d'Afrique bi. Ñun ñëpp ne ko yow, ne ko yow la. Mais avant ñu dem ci Coupe d'Afrique bi, mais Aliou sonnoon na ci biir Coupe d'Afrique bi, mais sonnoon na. Moo tax ci choix bi mu def nii, man dama koy respecté, parce que choix kenn du ci critiquer. Choix ki koy def mën naa juum, mais su juumee dafay assumer. Mais parce que tey jii suñ la joxoon bic ak feuille, jox ma man, jox sa waay, ne def leen choix ci joueurs yi nekk ci Sénégal, day am différence. Maa yow duñ niroole, maa kee duñ niroole. Moo tax ma ni choix kenn du ci critiquer, nañu ko respecter choix am. Après ji mu ko ñaanal Yàlla mu am mu def mondial bu baax. Je crois que loolu la.
Nañ ko souhaité mu def mondial bu baax la ko lañ koy souhaité, te ñun ñëpp ànd benn kàddu boobu noonu di ko ñaanal sax kay yeneen joueurs yi blessé mën a defaat seen retour. Mais coach, ba tey rek sunu dikkaatee si yow, si sa dernier mot rek, lan ngay tàggu waa Louga wala waa Sénégal ak ñan nga war a sant si biir Louga ak Dëkkandoo ak ñi jàppoon ak ñi war a jéew jàpp?
D'abord mooy di leen sant yéen, di leen gërëm ci seen déplacement bi ngeen def. Di sant waa Louga yëpp, particulièrement Dëkkandoo gi nga xam ni fi laay yeewoo, sama njaboot nekk fi. Ma di leen gërëm, sama njaboot, di leen sant ci coono bi ma leen teg, coono bi ma leen teg, parce que nekk entraîneur nga am njaboot ci Sénégal gi dafa metti. Kon dama leen di ci masawu coono, di leen ci baalu àq. Di sant aussi Cheikh Abdou, le président, parce que damay wax ni il est le meilleur. Loolu su ma ko waxee dafa am fu ma ko teg. Waxuma ko pour jeter ko ay fleurs, waxuma ko pour bëgg lu ko neex. Dama wax c'est parce que boobu moo ko jëfe, moo ko def ci équipe bi depuis que bi ñu ko joxee 2006 ak léegi. Su fekkee ci wàllu moyen la, li mu ci def ci ay moyen ci équipe am, amul benn président bu ko def. Su fekkee ci joxe dooleem la, lim sacrifice bi mu def pour joxe dooleem, gisuma président bu ko def. Su fekkee alalam la, lim fi yàqule ci alal, gisuma benn président bu ko fi yàqule ci alal. Kon ñu ngi koy remercier bu baax, moom ak équipe am bi nga xam ni ñooy liggéey. Parce que su ma tuddee Cheikh Abdou, tudd naa ñëpp, mais mënu ma fa nekk di lim. Mais maa ngi remercier Cheikh Abdou ak équipe bi mu nekkal di liggéey yëpp. Di remercier aussi les supporters ci seen engagement, détermination, seen bëgg équipe.
Di leen wax ñu gën a góorgóorlu, gën a discipliné encore. Dafa am lu leen Yàlla may. Li leen Yàlla may, bu ñu ko xeeb. Mooy Dëkkandoo 2006 lañ ko créé. Xale yi fi juddoo yëpp ndam rek lañ xam, parce que dañoo fekk Dëkkandoo di gagné ay coupe. Moo tax Dëkkandoo dañ ko bëgg ci seen xol. Dañoo juddu fekk Dëkkandoo di gagné. Kon loolu leen Yàlla may, maanaam bu bis ñëw mukk bañu sàqi, ba ñu tuuti. Mooy Yàlla defal la teraanga, nga ñëw benn jour Yàlla xañ la, vraiment nit xeeb la. Loolu nañ ko moytu. Ma di ci conseiller supporters yi. Que mu di leen wax aussi, fuñ fépp fuñ mënta dem, nañ fa wane yar ak teggin, parce que sans yar ak teggin amul dara ci àdduna loo xam ni da nga ko baax. Nit ñi dañ lay bañ sax, yaay wutal sa bopp ay noonu. Kon maa ngi leen ci di leen conseiller ci loolu. Vraiment di leen masawu coono, seen coono metti na trop trop sax. Di ñaanal aussi góor gu baax gi nga xam ni moom moo ñu boole woon, boole ñu tey ba lépp nekk benn. Boole ñu ca la mu waxoon ne su ngeen àndee nekk benn, naa leen ñaanal ba fu nit ne ci àdduna bi dana leen dégg. Loolu tey ñëpp teg nañ seen bët. Loolu ba mu ko waxee booba nit ñi xamuñu woon lu xew, mais tey jàpp naa ni ñëpp xam nañ lu xew. Te yemuloon ci loolu de. Dafa ne woon lépp lu ngeen gis muy lu baax, su ngeen àndee dugg ci, Yàlla defal leen ci ndam. Koñ bi suñu nekkee benn, lépp lu ñu ànd dugg ci rek am ci ay résultats. Kon kooku déjà mooy teg nañu ci yoon. Boole nekk ak aussi doomam ju baax, sëñ Alioune, mu nekk suñu kilifa, nga xam ni saa yu mettee su wootee ne def leen, jëm leen gauche, ñu jëm gauche, wala mun a jëm leen droite, ñëpp ànd jëm droite. Parce que moom aussi jour bi ñuy toog ak moom naan ñu su ngeen àndeek sëñ Alioune te déggoog moom, lu ngeen bëgg mën ngeen ko am. Moo tax ma jàpp ko, koñ bi yëpp jàpp ko. Te loolu du ay waxu nitu Yàlla pire la. Di sant aussi samay mbokk, parce que dafa metti nga nekk entraîneur, nekk ci biir koñ, di nekk ak nit ñi, di composer ak ñoom, lu ne ñu di ko dégg. Maa ngi sant samay mbokk ci surtout nag particulièrement bi ñu demee Dakar, su ku mel ni Serigne Kane ak son grand frère Pape, nga xam ni dañu faa def seen alal, def fa seen coono, lu ne ñu daj ko fa. Kon ñooñu aussi maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Di remercier aussi ñi ma Yàlla booleel. Man je suis bien entouré ci ay nit ñu baax. Loolu moom muy lu am, mooy dafa am ñu ma Yàlla booleel, ñoo xam ne ñii samay rakk lañ. Du ma tudd seen ay tur, su ma waxee danañ ko xam. Ñenn ñi samay mag lañ, ñenn ñi ñoo maase. Ñooñu guddeeg bëccëg ñooy nekk. Amul dara ci àdduna loo xam ni dinaa koy def te du ma ci waxtaan ak ñoom. Lu ma nekk ña nga ca, lu ma nekkul nekkuñu ci. Ñooñu awma seen fay, di ma jàppale guddi ak bëccëg. Di sant aussi magi koñ bi ci seen ñaan. Wax dëgg Yàlla, ñaan yi fépp fu mu mën a nekk Sénégal rek, ñaan yi mu ngi doon agsi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm vraiment, di remercier aussi techniciens yi, wax naa ko léegi, ñi nga xam ni vraiment ñi ngi doon def liggéey bu mucc ay, liggéey bu doy boo xam ni vraiment ñëpp rafetlu nañ ko. Bërki démb bi ma demee Touba, yal na Yàlla nangu sunu magal te bisu sëñ Touba boobu nga xam ni àdduna bi yëpp ñu ngi ko doon célébrer, ñu ngi ko doon fêter. Maa ngi ciy waxtaan ak Kaka, mu ne ma: "Coach," mu ne ma, "liggéey bi ñu doon def sur le plan technique, réunion yi ak waxtaan beeg booy yi ak séance d'entraînement yi," mu ne ma, "jàpp naa ni liggéey boobu bokk na ci li ñu indi woon ba indi ba foofu." Parce que moom depuis daaw mi ngi ànd ak équipe bi. Bon, ñu ngi ciy waxtaan Touba nii ci waxtaan vraiment, mu nekk moom it xale bu am jom, bu vraiment bu bëgg équipe bi quoi. Kon vraiment maa ngi sant ñëpp, vraiment di gërëm ñëpp. Bàyyi ku mel ni Baye Modou Diagne nag daf ma waxoon ni ma wax dafa jafe. Nee na ma Serigne Cheikh dafa ni leen wax dafa jafe, soo dee wax day mel ni ñu jox la buum nga téye sa loxo. Soit nga wax ba yeew ci mbooloo mi, ñi wax ba yeew ci ñi lay déglu, wala nga wax ci ba yeew ci sa bopp. Te nee na yeew ci sa bopp moo gën a yomb nga yeew ci ñi lay déglu. Kon su fekkee wax naa fi loo xam ni peut-être waxuwul, ngeen xam ni sama matadi la. Su fekkee aussi wax naa fi loo xam ni lu rafet la, ngeen xam ni lépp mbiru suñu borom la. Kon vraiment maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Vraiment di leen sant, vraiment di remercier encore sama famille ak ñi nga xam ni ñoom laa dëkkal koñ bi, nga xam ni vraiment dañu am ay relation yoo xam ni yu doy waar, parce que man moom loolu moo ma sonal dans ma vie. Te muy nokk nekk loo xam ni ci laay dund te ci laay dee. Mooy foo ma fekk maa ngi sama biir ay frère, maa ngi sama biir ay xarit, guddeeg bëccëg. Man je ne dors pas la nuit ndax mes amis.
Parce que ay nit buñ sonnee ci yow, vraiment da ngaa war a sonn ci ñoom. Kon maa ngi remercier ñëpp, waa dëkkandoo yëpp, di baalu ñëpp ak. Kon maa ngi ciy baalu ak ñëpp, mais lépp lu may ciy def rek, defuma ko pour dëgër bopp. Dama ko def parce que dama am lu ma gëm. Yaakaar ni li ma gëm moom mooy baax, te lépp loo xam ni def naa ko, waxtaan naa ci ak ay nit, te man xam naa ni su ma juumee, ñu bari danañ juum. Parce que amul dara lu may def loo xam ni waxtaanuma ci ak ñi mes collaborateurs. Kon maa ngi sant ñëpp vraiment, di gërëm ñëpp, di remercier ñëpp vraiment, di rafetlu, wax naa ko léegi, seen teewaay fii ci kër gi. Borom kër gi aussi sama rakk la.
Merci.
Abdou Majid, fii ngeen ma fekk. Ngeen ma fekk kër paa bi, man ñëw leen dem ci saalu Abdou Majid bi. Maa ngi koy remercier, moom mi ngi Suisse. Di ko gërëm bu baax a baax, mook soxnaam. Vraiment ak mère suñu yaay ju baax ji ñu fekk fii ci kër gi. Voilà, merci beaucoup.
Kàddu yi rafet na, invitation bi kontaan nañ si, ndaxte mënoon nga ni koo bañal, mais lépp rek si biir la. Moo tax daal dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko souhaiter tamit bonne chance ci phase yi mu war a jubluwaat ci yeneen match yi. Di leen wax ni ADL TV si kaw si kanam si lu baax. Di leen jox tamit rendez-vous si seen beneen invité, ci seen beneen numéro. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.